Jaay kii maa ko jaayoon ba mu xeesoon xeesaay bu rafet bi, nu mu tudd seen naataango boobu le non non non, pas Kumba Xonq, keneen ki, mais yéen a ko gën a siiw, yéen a ko gën a siiw de, keneen la, Ndaya. Ndaya. Dof la de, ko dof la de, yoonam nekku ci. Waaw, dégg nga, dof la de, yoonam nekku ci. Mooy best man, best man.
Impression bi nga ci am globalement lan la?
Non, dama li may njëkk a wax mooy Sénégal, bàyyi Abdou Karim Gueye moomu ko, bàyyi Sonko moomu ko, bàyyi Ngagne moomu ko, bàyyi Demba moomu ko. Sénégal kenn moomu ko. Dañoo yàgg a xeex liberté d'expression. Ñun dañu amoon acquis démocratique, c'est-à-dire dafa am loo xam dañ ko gagné woon, ñun acquis la woon. Sonko mënul ñëw moom bu goree mu xalaat ñoo àndoon ak moom di xeex pour moom mu am liberté moom, pour moom ñu bañ a fooyee justice sénégalaise, pour politique yi bañ di am à chaque fois di utiliser justice bi di ko instrumentaliser, di toroxal ay adversaire politique wala ngay toroxal koo xam ne àndul ak yow. Moom tey suñu taxawee ñoom di def lii, di ñàkkal fayda institution yi, ay cybercriminalité, ay la police, la gendarmerie, justice bi ñu jàpp ko. Moom bërki dem premier Sonko dafa taxaw jàkkaarloog Sénégal yëpp, day def live am, def outrage, ñëpp dégg ko. Mu ne magistrat yi c'est des corrompus, mu ne Macky Sall moo leen corrompu, jox leen ay terrain, loolu moo tax ñu bañal ko candidature am. Moom loolu moom def na ko en tant que kilifa, premier ministre du Sénégal. Est-ce que xool nga loolu statut bi mu yor comme moom moo koy def? Kon li kan lañ ci kan la ñuy xaar organisation lu dul ñun ñooy am suñu bëgg bu ñu bëgg Sénégal ak orme bu ñu jox Sénégal rek. Mais mënu nañ def kon moom, parce que ñun ragaluñu kaso. Kon moom rek moo fi nekk leader politique bu gars yi woo kaso, mu jooyee ko fu ne, pleurnicher fu ne, mu ne fa di jooy, wuyu ju maag sama ndigg mooy metteeg dañ maa kii ak gereesu bëy baak lu ne. Mais ñun dañuy dem wuyu ji. Ñun man mi dem ñaata mandat dépôt la am. Ñun ragaluñu kaso, ñun amuñu problème yooyu. Alkaati xam ne moom sax li may wax ni moom xam na ko quoi en fait.
Ñu bëri ci ñoom li ñuy ñaawlu mooy ñuy wodd maanaam kàddu yi tuuti ci plateau yeeg yu ni mel.
Mais kan moo war wommi xotti war may kàddu fii à part waa Pastef? Kan moo fi indi ci espace politique bi war wax wax bu ñaaw? Kan? Mais nit ñi bokkuñu. Man mën nga ma saaga yow, man maam retenu, mais am na koo xam boo ko saaga soo day dal sa kaw. Mais loolu la ñoom ñoo fi indi, nekk ci nit ñi, nekk ci vie privée nit ñi. Ñoom ñoo ko indi te ñoom ñoo fi am li olof naan xasit du xaste, xasit du xaste. Yow def nga fi loo xam bu ñu ko waxee nga jàpp sama woy lam ma wax, woy lam ma wax. Kon bàyyil xaste, nañ yem ci débat politique yi, wax ci Sénégal, wax ci jafe-jafe réew mi, wax ci li nga xam moom lañ bokk ñun ñëpp.
Alors pour ñëw ci kaawu Badara Gadiaga, gis nañ ni bon, ba léegi xamaguñu concrètement lan lañ ko woowee.
Waaw. Waaw.
Mais ñu bëri dañ jàpp ni jotaay bi nga xamante ni amoon na fële ca jàkkaarloo te kii di Amadou Ba nekk député, président, vice président de l'Assemblée aussi amoon ko ak moom. Alors tey yow nan nga jàngatee maanaam kàddu yi nga xamante ni ñoom ñaar échangé nañ ko ci plateau boobu?
Non, c'est-à-dire man li ma wax dafa dama ne la au fait Amadou Ba moo ñëw attaqué Badara Gadiaga, Badara Gadiaga répliqué su waa ji. Loolu kese dafa répliqué. Abdoulaye Wade dara wax naan xale bu la saaga bàyyam ngay dóor. Léegi nag Amadou Ba saaga na Badara Gadiaga, mais waa ji dóor bàyyam, loolu kese la. Mais ñuy jooy, ñoom ñëpp a ngi jooy. Ñoo tax ñoom ñëpp ñuy jooy, république bi yëngu. Procureur génn, maa ngi saan Ibrahima Gueye ne leer benn vidéo muy wax mu ne nañ dem saccagé ji TFM. Mais loolu xalaatoon ngeen peut-être mag jamonoy Macky Sall loolu am. Mais ñun fan lañ jëm ak Pastef bi nga xam ñun ñoo xeex, sacrifié, perte suñu lépp, ñu tëj ñu ay kaso, suñu doom yi dees yi, suñuy frères ñu amputé leen, ñu xeex, perte suñuy appartement, perte suñu xaalis, perte suñu énergie, suñu liggéey bi yàqu, bàyyi suñuy projet pour Ousmane Sonko am liberté, pour Sénégal am liberté. Tey Ousmane Sonko dañu fayee lii, tey ñuy wax suñu xalaat ci réew mi, mu ne du ngeen ko fi waxee, mais day caaxaan rek. Mënul nekk.
Yaa ngi xaar ñu bàyyi ko tey.
Saa man maa xaaru ñu jàpp kenn te dañ koy bàyyi na dañoo xeexoon bañ bàyyi ko moom. Kon dañuy xeex ba ñu bàyyi ñëpp te kenn du fi jàpp kenn, ñëpp la ñuy may seen jàmm. Liberté d'expression day am Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Wasaar son la rasulullah.
Jërëjëf. Donc mu nekkoon Karim.
Karim.
Dem leen, Thierno Alassane Sall ngi ne di wax. Xoolal Thierno Alassane ngi ne di wax. Dawal jëli ko, dawal jëli ko gaaw.
Affaire bi wadd na wuy sama ndey.
Lan moo wadd? Ah ok, non loolu garaawul. Papa dafa ndànk bu jeexal affaire yi papa.
Defal ni ma dugg.
Yow dugalal ma micro.
May ma tuuti.